Waaw, salaamaaleykum. Dama ne damay def vidéo déjà pour leeral nit ñi nga xam ne xamuñu sax lu gaal gi riir. Lenn rek lañ bëgg mooy chahuter wala nekk di falsifier ay fake news, xam nga, naan ay xawma lii lee, wala fay ay mercenaires ñu ne ci net bi di saaga nit ñi, wala di teg ay fake vidéo, ay xawma kuram makeek ay yooyu yëpp. Xam nga, ay enfantillage la quoi. Ñoo leen ko dàq te jaar nañ ci nit ñi. Yéen li ngeen war a comprendre au fait, au lieu ngeen nekk fii bëgg nekk ay con, xam nga, au lieu ngeen nekk li ñu naan mourir bête, da war a jàng déjà tarixa tijaan lan moo ne ci biir ba sëriñ si jubóowuñ. Bon, sëriñ si jubóowuñ, dañuy maslaa, ñëpp xam nañ ko quoi, mais amul sëriñ si jubóowuñ. Li tax sëriñ si jubóowuñ da lay expliquer. Su ngeen comprendre, di ngeen bàyyi, di ngeen nekk nit, ngeen bàyyi déconner. Bon, li tax sëriñ si jubóowuñ mooy tarixa tijaan dafa am compétition dès le début. Mooy sëriñu kër diine yëpp, ñoom ñëpp dañuy def compétition comme ay élection, dañuy jéem a run pour kan mooy remporter élection yi pour nekk saaxibul fayda. Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax prédire woon ne dina am kenn ci taalibeem yoo xam ne dafay ñëw nangu taalibe yëpp, xamal leen lan mooy dëggi-dëggi tijaaniya, voilà, yombal leen yoon wi. Parce que ni mu demee woon mooy au début bi tijaan yi door a ñëw, mënuñu fi ñu nekkoon ñoom, quelques nit rek lañ mënoon a gindi ñu xam seen borom, gindi mu xam seen borom. Moo tax tarixa bi tax a jóg. Léegi nag bi ñu yégee ne nag ne am na kenn ñeseen ku gagné élection yi muy Baye Niass, sëriñ sëpp ne léegi danañuy jouer au mauvais perdant. Léegi ku ci amoon ay taalibe ci benn dëkk, da ngay ragal léegi su bàyyi ñëw nangu taalibe yi. Léegi nag loolu ci boppam moom moo indi coow li yëpp. Sénégal ñëpp bu njëkk sax dañ daan nëbb ne Baye am na fi taalibe. Léegi day door a feeñ bi internet amee. Bu njëkk soo waxee Baye am na taalibe Nigéria, yeneen sëriñ si nañuy xanaa olof Nigéria dañuy dégg olof ba ñu nekk ba Baye di fa am taalibe. Loolu lañu daan tontu bu njëkk. Léegi nag problème mu saaxibul fayda boobu noonu moom moo créé conflit entre kër sëriñ si. Sëriñ si mi ngi mel ni Auchan mi ngi ñëw ci dëkk bi, boutique yëpp ak commerçant yi xeex ne Auchan, Auchan dañ ko fiy jëlee. Voilà, mooy bàyyi indi na faydu bi na dafay nangu suñ koñ bi. Su nangoo suñ koñ bi léegi, après nu ñuy def? Dañuy dem léegi dootuñu nekk di sëriñ. Gars yi, taalib yi dañuy mujj xam Yàlla ñoom ñëpp. Après léegi ñu perte leen, dootuñu leen mën a utiliser, leen nax comme ni ñu leen naxee bu njëkk, di leen këeruloo ay xasaay yi rek, di leen woyloo ay conneries, di leen naan naan diine ji ay affaire comportement la ak ay grand boubou ak ay xawma affaire sociale quoi, alors que diine ji c'est d'origine spirituelle. Spiritualité boobu ko tax a jóg, sëriñ bi nga xam ne moo ko mën a dispenser ay taalibeem, kooku mooy sëriñ bi. Ñeneen ñi ce sont des charlatans wala des wannabes, ay wannabes lañ, duñu ay sëriñ. Kër yi yépp ku ci mënut loolu du sëriñ. Du question ay affaire sant ak yooyu. Xam nga, man du ma toog naan leen bon, ñun ay shérif la ñoo ko, xam nga, ay naan, bien que dëgg la, mais bon, du ma nekk naan leen bon ay, xam nga, ay maanaam ñëw leen topp ma parce que sama maam mooy diw. Dañ ne kaay topp ma pour ma xamal la secret tijaaniya bi nga xam ne moom nga déggoon bi nga koy wër si. Voilà, loolu la quoi. Léegi nag loolu su ko nit ñi comprendre, danañ xam ne am sëriñ yële ay mauvais perdants lañu, mënuñu xam ne Yàlla. Lenn rek lañ mën mooy fay ay mercenaires, xam nga, ñu ne ci télé bi naan Ahmed Khalifa dafay drogué wu. C'est easy, c'est stupid. Loolu ay affaire xale 14, 15 ans la. Màgg nga, màgg leen, xam nga. Mais mag mu dem ba am 50 ans, 60 ans, 70 ans, amoo lenn looy def loolu di fay ay mercenaires wala di changer ay, di créer ay fake news. Soo créé YouTube, Macky Sall, ñëpp xam nañ ne bi mu ñëwee Médina Gounass, ñëpp dégg nañ ko lan la wax ak waa ji, lan la wax, lan la wax carrément. Bu njëkk pa sama papa moo ne ko dama la ñaan pour nga destituer, dindi baatu xalif général di Tidiane mu jógee fi, waru fi am. Pour lan xalif général di Tidiane? Sa saaxibul fayda mooy war a nekk mooy xalif général di Tidiane. Soo ko perte, perte nga élection yi, demal nga uti beneen liggéey wala nga au moins nga ñëw jàppale saaxibul fayda. Xam nga, that's what it is quoi. Su dee honnête nga quoi, mais su dee honnête li ngay jéem a def mooy, xam nga, waaw, Kii bind naa nangami téere rek, ay sëriñ bi def na lii rek, yooyu yëpp ay conneries la. Islam au début amul ay téere, dafa am initiation mystique. C'est une initiation mystique la. Dañ lay jox ay dog nga wirdo ko, mais en réalité su la neexee yàpp ne wirdo yi la, mais am na feneen fu ñu koy jaaree nga yegg xam sa borom. Loolu moo fi nekk depuis yonent yëpp, moo leen tax a jóg. Aadama, xam nga, Kayin, Abila, Chiita, Idrissa, xam nga, ainsi de suite ba ci kaw. Loolu mooy origine diina original bi, xam sa borom. Mais xamoo sa borom, nga nekk fii ci ay naxaate, ñu lay nax. Après soo dee nga nekk benn con, soo dee dem safara. But what good is it gonna, xam yëfi con la quoi. Bu la nga war a topp yëfi ganaar yooyu? Yeewu leen. Ah.